Waaw mbokk, émission L'Oeil du Tigre, suñu champion yaa ngi ni agsi nañu. Balla Gaye numéro 2 seen côté, mu dend ak Ama Baldé. Nga defaat le tour, fekk fii Amdy Moustapha Tine, feggoog Gris Bordeaux. Public baa ngi nee toog yaru bu bëgg a dee. Ah, waa kër Tapha Tine ngi fii, waa kër Balla Gaye ngi fii, waa kër Ama Baldé ngi fii, waa kër Gris Bordeaux ngi fii. Dee wane ne làmb moom mën naa bari coow fu ne, waaye bu ñu agsee ci pare ko rek, mbër yi dañuy bokkaat ndey ak baay, di waxante lu baax, defante lu baax. Tey bisu waxante lu baax la ak defante lu baax. Di ngeen xam ne ñaari mbër yi doon bëri tey, ku nekk dina yëkkati kàddu yoo xam ne ku ko dégg sa yaram dina daw. Loolu moo jaadu nag, ndax bëre bëre rek la. Da ngeen di bëre bëre ba jeex, ngeen war a taxaw jàkkaarloo, waxante jàmm ak salaam. Kon mbokk téléspectateurs yi, seen émission L'Oeil du Tigre ci 2STV, ça va démarrer bientôt, bientôt. Waaw mbokk, émission L'Oeil du Tigre, suñu champion yaa ngi ni agsi nañu. Balla Gaye numéro 2 seen côté, mu dend ak Ama Baldé. Nga defaat le tour, fekk fii Amdy Moustapha Tine, feggoog Gris Bordeaux. Public baa ngi nee toog yaru bu bëgg a dee. Ah, waa kër Tapha Tine ngi fii, waa kër Balla Gaye ngi fii, waa kër Ama Baldé ngi fii, waa kër Gris Bordeaux ngi fii. Dee wane ne làmb moom mën naa bari coow fu ne, waaye bu ñu agsee ci pare ko rek, mbër yi dañuy bokkaat ndey ak baay, di waxante lu baax, defante lu baax. Tey bisu waxante lu baax la ak defante lu baax. Di ngeen xam ne ñaari mbër yi doon bëri tey, ku nekk dina yëkkati kàddu yoo xam ne ku ko dégg sa yaram dina daw. Loolu moo jaadu nag, ndax bëre bëre rek la. Da ngeen di bëre bëre ba jeex, ngeen war a taxaw jàkkaarloo, waxante jàmm ak salaam. Kon mbokk téléspectateurs yi, seen émission L'Oeil du Tigre ci 2STV, ça va démarrer bientôt, bientôt. Waaw mbokk, émission L'Oeil du Tigre, suñu champion yaa ngi ni agsi nañu. Balla Gaye numéro 2 seen côté, mu dend ak Ama Baldé. Nga defaat le tour, fekk fii Amdy Moustapha Tine, feggoog Gris Bordeaux. Public baa ngi nee toog yaru bu bëgg a dee. Ah, waa kër Tapha Tine ngi fii, waa kër Balla Gaye ngi fii, waa kër Ama Baldé ngi fii, waa kër Gris Bordeaux ngi fii. Dee wane ne làmb moom mën naa bari coow fu ne, waaye bu ñu agsee ci pare ko rek, mbër yi dañuy bokkaat ndey ak baay, di waxante lu baax, defante lu baax. Tey bisu waxante lu baax la ak defante lu baax. Di ngeen xam ne ñaari mbër yi doon bëri tey, ku nekk dina yëkkati kàddu yoo xam ne ku ko dégg sa yaram dina daw. Loolu moo jaadu nag, ndax bëre bëre rek la. Da ngeen di bëre bëre ba jeex, ngeen war a taxaw jàkkaarloo, waxante jàmm ak salaam. Kon mbokk téléspectateurs yi, seen émission L'Oeil du Tigre ci 2STV, ça va démarrer bientôt, bientôt.